Le 19 mai, arène nationale la ñu jëm. Ñu ànd ci ak Ndiaye Production. Siteu bu Ngor, xale yi nan ko last cri bi, moo fa war a jàkkaarloo ak Boy Diop numéro 2, mooy borom soow mi. Laa ilaaha illallah. Déglu leen ñaari xale.
Fallou Ndiaye bu ko neexee sax mu bañ a am petit combat, ñu mu def grand combat bi kese.
Dee man mburu 15 bolok laa dinaa ko bu ko neexee ñu dem si Fallou Ndiaye, Fallou Ndiaye jox ko 50 bolok, jox ma 50 bolok. Moom ku delloo restaurant, Fallou Ndiaye bañ laa jox sa reliquat.
Ko wax ne làmb ji làmb ju neex la. Làmb ji li ma waxoon rek mooy li ma leen wax, ñoom ñi li ñuy bañ a dégg, làmb ji làmb bandi la, làmb milieu la. Nee na waa Ngor, Yoff, Waxaam, kenn mënu si dara.
Mënu maa jaxase kenn. Man doomu dëkk bi laa, fi laa juddoo, fi laa yaroo. Bu dee Ndakaaru nag la ñuy wax, yëmbal kenn mënu koo génnee ci Ndakaaru. Man maa ne ko Cité bu Ngor ba mu ma ne ko Ngor, Waxaam ba Yoff, foo ci wàcc are boo ci wàcc moo daan la, man maa ko wax.
Ñun suñuy làmb dara yombul.
Dara yombul.
Moom da ngay xeex, da ngay bëre.
Làmb ji fexe nga xaw a daw ba sonn, mais mu neex la da ngay bëre, mu naqar la da ngay bëre si kàttanu Yàlla.
Toog ak moom na ko yaa mën Siteu mu ngi
Fii loolu yëpp en live ngeen koy am pay per view ci seen affiche.com ak Ndiaye Production.
Waa, defal nànk. Xam nga tax ma wax la ko?
Ay waay, kii Kër Massar la dëkk.
Non, kaay ma wax la leen nag nga dégg ko.
Du àtte sharia tey.
Xam nga tey jii man lan mooy sama problème ci làmb buur?
Waxee woo xam-xam tey sàppali.
Déglu baax li ma lay wax. Mën naa nangul ñëpp ci làmb, mais mënuñu doomu aadama dama koy téye nii sama loxo. Boy Seye dafa mën ci koo xam ne nii bu la gëddee fekk la fa. Te Anaconda ragulu Boy Seye.
Ci kawam kay la Anaconda jëm.
Ñaari baay daal.
Dañuy tase.
Kaay ma wax la leen, Boy Seye numéro 2 li muy natt chaque jour ci Anaconda mooy mu gëdd Anaconda fekk ko fa.
Mais la bataille de Danki aura lieu, sàppali.
Moo tax Boy Seye numéro 2 dafa bëgg a xeex ak Anaconda, àgg ca ngembu Anaconda. Te Anaconda dafa bëgg tuuti Boy Seye 2 ba mu kaw mu doog a def doog a bëre ak moom. Te Anaconda moo la gën a xam ne bu kaw wut Boy Seye numéro 2 pour mu daan ko dina jafe.
Ci biir.
Waaw, xamul tax loolu. Boy Seye numéro 2 day bër boo xam ne dafa xaw a défensif ci biir bëre. Te Anaconda ki mu gën a mën a bëreel mooy kuy xeex di bëre. Te Boy Seye numéro 2 seetloo saa yu jàppee day ndengeñ di tekk taxaw déglu, day dajale mbër comme nii rek rek di bëree, day jàpp gauche, jàpp droite, dina dajale, dina dajale ba mu jeex.
Ci ñaari loxo yi dem.
Ba ñu fëkk ñaari loxo yi, day def action boo xam ne doo ci résister. Te Anaconda bëri bu gaaw la bëgg ak xeex bu gaaw. Moo tax ma ne leen Anaconda bokk na ci ñi gën a ñeme ci xale yi ci wàllu lamb, bokk na ci mbër yi nga xam ne nii man dama ko estimé. Mais ni ma déggee buur waxee tey, ndax Anaconda mën naa daan ku nekk, waaye lépp lu Anaconda mën a def Boy Seye numéro 2, Boy Seye numéro 2 mën na ko def Anaconda.
Modou Anta. Waaw, ci combat bi.
Waaw, làmb la rek, parce que nag boo dee xool si nattukaay, Boy Seye numéro 2 dafa am ay quelques combats yoo xam ne daf ko perte rek, moo tax booy bi xaw a def ay preuve ci année yu ñu génn, parce que ku ne xam na ne Anaconda bi muy jóge si loobu Yoof neexle wutoon. Comprendre nga, boo arrière ci ginnaaw bi muy jóge ay ñoom Tmax, ay ñoom Boy Dakar, combat yooyu neexul, da ko perte, daa perte Tmax, donte tegantewul tegloowul quoi. Mais toogoon na fi ay yées gëj a bëre. Bi mu ñëwee nag ci lañ ko jox Valérie boobu la jógoon ci loobu Yoof, loobu Yoof daan ko Ibou Mar, ñu jox ko Valérie, mosul dégg mu ñal mu daan ko. Mu jóge ci Valérie ñu jox ko Réparé mu daan ko. Mu jóge fa ñu jox Caatu Ngéwél mu daan ko. Mu jóge fa ñu jox ko Alliance Biram yi mu daan ko. Mu tegle victoire yooyu. Boy Seye 2 nag am si lu mu nekkoon, war na bëreeg Cheikh Super Jamono, Assane Ndiaye tëggoon ko, combat boobu mu jeewul am. Mu toog benn saison presque. Boy Seye 2 boo xoolee ñu naan dafa yàgg ci làmb, durant bi mu nekk si làmb yëpp, bu fekkee ne def na ci 7 ans wala 8 ans, day am ay année balance ci biir loolu. Des fois mu am blessure, des fois mu am combat, te Covid jaar na fi ak yeneen ak yeneen.
Ñoom mujj nañ bëre suma juumul.
Cheikh Super Jamono ñoo mujjee bëre. Mais xam nga combat boobu nag dafa yàggoon quoi. Mu am victoire ci kaw Cheikh Super Jamono. Boo dee xool Baratine ba mu fi ës bokk Arena Tour ba génn ci, Boy Seye 2 génn ci, dañ leen a boole Ibama ruumal leen. Baratine daw na coppet tànk ba mu defee def benn rotation suul bopp Baratine bi ci suuf. Te Baratine ku ko xam-xam ne champion la. Xumbal benn bu école de lutte Boy Niang bokkoon na ci xale yi nga xamante bi nii ay révélation yu doon jubla biir Pikine. Boy Seye 2 da koo jàpp, amaare ko, sëq ñaari gi ñooy yëkkati ba ca kaw dóor ci suuf. Champion la. Am na benn ndigal bu fi doon bëre, gëj naa koo dégg. Ndigal boobu Boy Seye numéro 2 daf koo daan. Moo Fils de Balla ñoom ñaar bëre nan bëre bu ës, ndam demul ndam dikkul. Fils de Balla kim niilal ci carrière am bu dul Lagros mi, Boy Seye 2 la njëkk a niilal. Donte nag ñàkk na ay caatu Yoof, ñàkk na ay Youssou Ndour bu Balla Gaye, mais yooyu yëpp si làmb la. Mais combat yooyu bu ko pertoon Waaw, tey combat yooyu bu fekkee ne daf ko gagné, duñ ko wax di wax Anaconda.
ko ñàkk sax dafa reyante.
Kon nag na xam ne moom contre performance moo ko boolee xale bi. Xale bi da koo bëgg a daan yéeg ci kaw.
Waaw.
Te xale bi nag pour mu daan Boy Seye numéro 2, man gis naa ne ñime na ko trop. Te ñime nag man dama koo bëgg ci mbër. Man nag dafa am benn analyse boo xam ne du ma ko wax, maanaam diw mënul daan diw wala nangam.
Sa nag làmb ji guddi yi ñu toll, yaakaar naa ne nag communication yu bëri sensé na ginnaaw combat Caatu Yoff Caatu Yaraax, ginnaaw Liss Ndiago Pokola, ginnaaw Alboury Sako Balde. Communication yu bëree bëri dafa changé. Moo tax làmb moom sa waay ku ne daa mën a daan moromam. Mais combat bi Anaconda tey jii nii fixé Boy Sey numéro 2, xool ko xeex ak moom balaa bëre, day bokk ci luy ubbi làmbam. Bu dof dof loo nag ba Boy Sey numéro 2 ñoom ñaar ñu dem ci wure, parce que bëre yi bokkul. Boy Sey numéro 2 bëre bi dafa wóor, Anaconda bëre bi dafa spectacle. Ñaari bëre yi bokkul. Bëre bu wóor la ak bëre bu rambax. Parce que Anaconda à chaque instant moom day bëre ba daan boppam wala mu daanu. Bi muy bëre Tmax bii nii bu Grand Yoff Ëpp la ko daan.
Walaay moo daan bopp. Wala ko daan.
Moo daan boppam. Bi muy bëreeg Boy Dakar tell tell, Boy Dakar na coppe tànk bi na ko déjji ci suuf. Yooyu nag du Boy Sey numéro 2 li booy naan bi bii du yooyu. Na xam ne adversaire bii mu am. Waaw, na xam ne adversaire bii mu am daf ko mën a yóbbu ci làmb fu sori, parce que Boy Sey numéro 2 dafa bëri ak ay ndaanaan. Kooku nag faaw nga jox ko cër, mais cër bi bu arbitre bi nekkee seen diggante yéen ñaar ngeen di waxtante gàllaaje yooyu, jëlal cër bi yëpp teg fële, xam ne tey rayante moo jot, mais rayante na ànd ak xel. Boy Sey numéro 2 nag na ko Anaconda xañ ñaari ngembam. Saa bu la dajalee di la dajale ba nappatu la ba am la mu bëgg, bu doon Balla Gaye, boo suppilikoon Balla Gaye ci biir géew bi doo ko daan.
Kan mooy favori combat bi?
Favori combat bi, bu dee ci performance année yi ñu génn, dañ koy jox Anaconda. Bu fekkee nag jiitu ci làmb, ëpp expérience, ëpp ay tàkkusaan yu mag, parce que Boy Sey numéro 2 tamit n'importe qui ci làmb.
Loolu du Jiitu ci làmb du favori.
Moo jiitu ci làmb, moo ëpp bis yu mag.
Jiitu ci làmb wala performance? Waaw.
Moo ëppi combat te
performance ci la ñuy jox. Ci performance sax mën nañ joxe favori.
Parce que boo dee xool kii
Mais ay expérience ak.
Ah.
Man Fan favori?
Boo dee xool daal kii 2 ans yi wala 3 ans yi nii.
Waaw.
Mën naa ne benn combat la ci am wala ñaar di Boy Sey 2 compétirul.
Kan mooy favori?
Booy bee gën a compétir.
Xam nga ñun déjà ni ñuy analyser favori, dañ naan làmb 55 wala favori.
50-50
Wala non, wala sax déedéet, wala sax kii moo Kii moo nang maanaam on bu ñu nee kan mooy favori rek, on parle d'un combat disputé par ñaari athlètes.
Waaw, wala Ki ñu bëreel bëreeloo ko. Ki nga yaakaar ni moo
Waaw, maanaam ci ñaari nit ñooñu quoi. Donc la ñuy laaj qui est le favori, qui est le, maanaam su ko doon analyser, duñ ko analyser en terme de performance quoi. Mooy dañ koy analyser en terme de kii lim manee, kee manewu ko, kii mën na ko ci lii, kee mën na ko ci lee, kee mën na ko ci lee. Noonu laa gis boo gars yi di ko analyser football. Boo nee Real Barça, dañu Real jër na 40 coupe d'Europe, Barça dañ naan non, en terme des deux équipes. Voilà, 11 yi kat am nañu qualité bi ci wàllu attaque, am nañu qualité bi ci wàllu défense. Donc man li ma gëm ba jusqu'à la preuve du contraire, Anaconda est le favori incontestable de ce combat là. Parce que xam nga tax? Il est le plus jeune.
Non, buur, defal naa.
Non, maa ngi ñëw.
Ci lan nga joxe Anaconda favori ci ko Boy Sey?
Fa laay ñëw, il est le plus jeune.
Non,
Waa xaaral, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw sax, maa ngi ñëw.
Xale.
Maa ngi Xam nga xam nga xam nga Kër Massar.
Xale. Grand contre petit.
Doo ñëw.
Kenn xajul seen diggante de.
Lamb yi yàlla yëpp yee nañu.
Grand contre petit.
Mag ñee daan xale yi.
Man waxee ma foofu.
Non, ñii sax duñ ay mag xale, ñaari ñi duñ mag xale.
Waaw, mais li am solo ba am solo mooy damaa bëgg tey jii ñu xam ne Anaconda combat bii muy bëre nii du combat bu mu war a fowee, du combat boo xam ne da cee war a bëre spectacle, du combat boo xam ne Non, nangu naa ko, nangu naa ko, dañ ko waxaat de.
Talaata nañ ko waxaat.
Nangu naa ko, dañ ko waxaat de. Waa nii ma la wax.
Anaconda.
Kan mooy favori yow, sa favori kan?
Non, combat Boy Sey numéro 2 Anaconda, man damaa jàpp ne combat bi man mënu ma cee teg côté favori, dama cee mën a teg côté avantage, ku ci nekk li mu war a moytu ci moromam.
Mais favori dina am combat Fadam.
Ah, combat boo gis am na favori.
Duel boo gis ci àddina.
Mais man mënu ma wax favori kon.
Waaw.
Man mënu ma wax favori.
D'accord, loolu principe yi ñu nangu la.
Léegi daal li ñu war a xam mooy favori ki nga ëpp yaakaar ne mooy daan, loolu mooy favori.
Ay, man foofu laa wax.
Non, yow moom da ngaa teel teg sa favori yow buur.
Kan?
Da ngaa teel wax na Anaconda
Kii kay ba mu nuyoo la joxe favori.
Xam nga man buur, man muus mu amul genn laa rek. Yow Fadam, xam nga man ci cere ju ne laay dem, man biridel laa. Damay dem ci cere yi mbuum. Damay dem ci cere yi baase.
Cere baase.
Damay dem ci cere yàpp.
Cere jaga.
Cere càq ndax yow dañ ci
Man niveau de saytaane gi fu mu mën a yegg rek.
Donc
fa laa koy aj.
Pare nga.
Booy dañ leen a war a ëffal.
Waaw.
Oui.
Loolu tax Loolu tax liiru waaw, mais doo loo wax ci drapeau liiru jaan bi.
Modou Baye Fall saytaane la. Parce que combat Non, xaaral, xam nga Modou Baye Fall saytaane.
Waaw.
Combat yi mënoon na ko bàyyi depuis daaw. Ba Boy Sey ne daa dafa blessé. Lu tax Modou Baye Fall jaral ko mu jël Boy Sey yóbbu ko CTO, jëlee ko fa yóbbu ko Dalal Jàmm, jëlee ko fa yóbbu ko principal, jëlee ko fa yóbbu ko Dantec, uniquement pour Boy Sey justifier blessure bi ba jàkkaar ak Anaconda.
Lank mooy
Kon nag ñu ngi félicité Maguette Diané.
Xam naa ne fan yi am na lu ko naqari trop Géejawaay, waaye ma di ko wax liiru sigil ndigaale.
Déet.
Ku dee?
Ah kay.
Ku dee?
Non, keroog liiru jooy yu métti yam jooy.
Ah waaw.
Te liiru dafa teg la ñaar.
Lamb ji daa jeex mu naan ku daan.
Te liiru dafa teg la ñaar dimanche di jooy.
Ah.
Youssou Ndour daa daan mu jooy.
Waaw, Alioune Seye daan mu jooy.
Alioune Seye daan mu jooy.
Mais nee na jooy jeex na.
Saa ñëw daanu mu jooy. Donc liiru, il a beaucoup pleuré.
Nee na jooy naqari jeex na.
Xam nga liiru xolu pitax la yor, xolu muus sax dafa gaaw a jooy.
Yaa ngi bi fekk bari crédit.
Waaw, donc Maguette Diagne ñu ngi koy félicité. Drapeau bi nag am na ku ma bëgg mu gunge ko ci drapeau bi, bëgguma wax nag ndax wax jooju day tas kër.
Muy kan?
Yaa ngi may dégg? Ama daal koo xam ne bëgg naa mu gunge ko ci drapeau bi, na jabaram daal am fulla, solu ànd ak jëkkëram ba biir
Jot na, jot na, jot na, jot na.
Jabaram bu mu nangu benn jeeg, benn apprenti jeeg di gunge Maguette Diagne keroog.
Yemal foofu, mais Man
Non, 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 Mourad, non,
Bàyyi ko mu développé, waaw.
Mourad.
Bàyyi càmbar, bàyyi càmbar mu développé.
Jëla gros plan yi buur di wax.
Day yàq kër fi mu nekk baaxul.
Buur.
Bàyyi ko mu développé.
Non, dafa ndànk.
Bàyyi ko mu développé.
Gisuñu liir.
Bàyyi ko mu développé.
Yaay Balla, yaay Balla Gaye 2.
Waaw, alias Yaay Simba.
yaay Balla Gaye bu ndaw. Ah, jot na nag mu ànd ak liiru jaan nag.
Waxeel bés ba nga ànd ak sa jëkkër Maguette Diagne dem stade.
Dëgg la.
Sinon.
Mag yi sinon apprenti jeeg yi nga xam Maguette Diagne fa lay coxee.
Buur.
Le 19 mai, arène nationale la ñu jëm. Ñu ànd ci ak Ndiaye Production. Siteu bu Ngor, xale yi nan ko last cri bi, moo fa war a jàkkaarloo ak Boy Diop numéro 2, mooy borom soow mi. Laa ilaaha illallah. Déglu leen ñaari xale.
Fallou Ndiaye bu ko neexee sax mu bañ a am petit combat, ñu mu def grand combat bi kese.
Day man mburu 15 bolok laa dinaa ko bu ko neexee ñu dem si Fallou Ndiaye, Fallou Ndiaye jox ko 50 bolok, jox ma 50 bolok. Moom ku delloo restaurant Fallou Ndiaye bañ laa jox sa reliquat.
Ko wax ne làmb ji làmb ju neex la. Làmb ji li ma waxoon rek mooy li ma leen wax, ñoom ñi li ñuy bañ a dégg, làmb ji làmb bandi la, làmb milieu la. Nee na waa Ngor, Yoff, Waxaam, kenn mënu si dara.
Mënu maa jaxase kenn. Man doomu dëkk bi laa, fi laa juddoo, fi laa yaroo. Bu dee Ndakaaru nag la ñuy wax, yëmbal kenn mënu koo génnee ci Ndakaaru. Man maa ne ko Siteu bu Ngor ba mu ne ma ne ko Ngor, Waxaam ba Yoof, foo ci wàcc are boo ci wàcc moo daan la, man maa ko wax.
Ñun suñuy làmb dara yombul. Moom da ngay xeex, da ngay bëre.
Làmb ji fexe nga xaw a daw ba sonn, mais mu neex la da ngay bëre, mu naqar la da ngay bëre ci kàttanu Yàlla.
Toog ak moom na ko yaa mën Siteu mu ngi koy.
Fii loolu yëpp en live ngeen koy am pay per view ci seen affiche.com ak Ndiaye Production.